Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci journaliste yi rek. Kader ki ñuy wax Kader Jala, yaakaar naa te nekk seen TV, seen émission boobu muy def sax, xam naa xale yi ñoo ko tudde woon Kër Dof yi. Kër Dof yi, loolu nag moom mooy dafa mel ni tur xaw na wuyu borom, ndax wax ji mu wax ba tax ñu woolu ko tey ca brigade ba, jàpp naa ne waxi dof dëgg la, ndax nit du caage nag loo xam danga ko war a wax. Xam nga li taxoon xale yi remarqué wax leen ne leen lii daf cee bokk. Gis naa Mohamed Diop moom tamit wax ne dafa am benn ku jigéen koo xam ne dañ koo jëloon fële ca kees. Buñ ko jëlee, Yàlla dogal am benn xale bu ñuy wax Fatou Sahra bu doon kaas wax ne xale bi waruñu ko faa jël. Après ba nu ko fa dàqee, moom lañ fa jël. Mohamed sax moom mën nga koo jéggal ne njuumte la, loolu njuumte la, njuumteel information la moom. Ku ko xam-xam ko nii xam ne njuumte lay doon ci moom, waaye jàpp ma ne lu mu inventé la. Kader mii nag, lim doon yéene nit ñi rek moo dellu si moom. Da doon yéene état bi ñu échec, da doon yéene lu ñaaw, waaye boroom xam-xam yi dañoo wax ne yéene néeg la boroom a ciy fanaan. Tey fanaan na fi mu yéene woon, fi mu yéene woon waa Pastef nekk fa, tey moom moo fa nekk. Mës naa koo dégg muy wax wax jukki ne boo xoolee état bi, kenn nga ciy gis koo xamante ni dinga ko mën a xool rek muy intellectuel, xam ne nit la ko nekk intellectuel. Daan na xanaa ku mel ni, yaakaar naa tuddoon na ku mel ni Moussa Balla Fofana, xañ na Ousmane kii, yaakaar naa am na Ousmane Diagne si jàpp naa bu tuddee daal ñu néew la fa tudd ne ñi ci des ñépp n'est pas en compétence, duñu ay nit ñoo xamante ni ay niti état lan, ay nangam lan. Yim daan wax yépp nag, nga xam ne boo ko xoolee dëgg-dëgg da nga xam ne wax ji du woon waxi àtte dëgg ak arbitre. Te journaliste loolu moo doonoon, waaye dafa doonoon mujjoon doon koo xam ne ku far la. Te ñi la ko doon defloo benn muy waa APR, muy waa télé ba, ñi la ko doon defloo tey fii nga dem nekk fa, ñoom duñ fa ñëw. Te laajal ko mel ni Mohamed Suzanne Camara, ba mu waxee wax ji mu wax, waxi dof la wax, ñu ko yóbbu. Imaam si Ahmed Tidiane Ndaw, wax ju ñaaw ju bon la waxoon. Ba Jaxate loolu la waxoon. Gis nga làmmiñ, bala ngaa wax danga koy wëndeel. Te boo xoolee wax ji xam ne waxi dof la, ñim doon nekkal ci plateau bi ñoo ko njëkk a artu, ñoo ko njëkk ne ko kii, ndax xam na ne wax ji muy wax ba ci femme bi da ko doon dagg, ndax xam ne lii muy wax wax ju dofi la, wax ju dansé la, du wax joo xamante wax joo xam bu la indi la preuve doo ko mën a indi, même boo amoon preuve waroo ko kii. Pape Alé Niang lu ko fi doon jàppe, doon wax ne da daan wax ci état bi, di wax ci armée bi, loolu c'est pas normal ci ñëpp. Cheikh Abdou Bara Dolly luñ ko jàppee, taxaw di wax wax joo xamante ni ku ko wax gis xam ne wax la ju yenn wut maanaa, ñëpp a ko ci mere. Doon tey ñëpp a bëggoon mu génn kaso, moom kenn du ko yéene kenn. Mais gis nga nit da ngay jéem a nite. Nite mooy ngay loolu xale yi di wax ne régler sa langage wala defaral sa langage, loolu dafa baax. Mais en nit ba àgg ci nag mën a wax wax joo xamante ni da ngay wax ju ñaaw. Tey loo xam boo ko waxee ban njàmbaar nga ci jëlee? Tey ñu ngi la dëj foo xamante nii tey demoo seen TV, yàqal la sa programme, dëj la foo xamante nii di la fa def loo xamante ni lu maltraité la.
Di yàq sa, di wàññi sa personnalité ak sa daraja. Dégg naa ñu bare nag ci commentaire ay journaliste abu kii, dégg naa ñu ne état bi du état buy defar, état tëj la. Mais état boo xam ne lii ñu tëje nii ndax dafa jaaduwul. Dégg naa ko mel ni jeegi kii jeegi Jóob, xanaa day wane ne ab jeeg dëgg la, waaye bu fekkee mook état bi la, ah, li nga xam ne góor dëgg nga jàkkaarloo, te góor yu amul complexe, amuñu faiblesse, amuñu faiblesse ci xeesaay, amuñu faiblesse ci nu mu tuddati, ci jeeg, ab jeeg dëgg. Boo li ngay def nga assuré ko bu baax a baax a baax. Lam ca waxaat naa Ousmane Sonko ak Diomaye buñ dee jàpp xam nañ fi ma nekk, mais du Ousmane Sonko ak Diomaye ñooy jàpp. Ku tooñ wala ku jubadi wala ku def lu jaaduwul, kooku dañ laa war a jël yóbbu la. Yow koy lii sa problème ak sa responsabilité, demal. Bu fekkee defoo dara, loolu bu boobaa ñun ñooy rancé waat nekk ci sa ginnaaw. Diomaye def na déclaration ne ma man laay dem di topp nit koo xamante awma benn preuve pour jàpp ko, loolu duma ko def. Loolu te loolu kenn santu ko, kenn santu ko. Mais journaliste yi ak nit ñi ñuy wax nañu xam ne nag réew dafa nekk loo xamante ni réew dañ koy régler, te ñoom li tax ñu fal leen bokk na ci ñu régler na suñ si siis. Ñi ngeen di tudd ne ñi jàpp nañ leen ci politique, déedéet, politique de ñaata nit leen jàpp kaso? Xanaa da ngeen di jàpp ne kuy politique daal feedu palaasam, wala danoo jàpp ne dafa jomb? Te ñi politique ñi gën a yàq réew mi ci leen bokk. Ay saagaak ay wax ju ñaaw ak di xasanteeg di def di yóbbu xaalis bu ñëpp bokk nga yóbbu ko, kooku moo gën a yeyoo kaso ñi nga xam ne danoo sàcc ay ginaar ak ay nangam. Donte sàcc moom kenn benn puso sax ko sàcc war nañ la koo topp. Waaye gis nga Kader, jantal jantallu ak am lu fit, te loolu du mbir mi. Xam nga lan mooy mbir mi? Dana wax ne maanaam ñeent yi dafa am xetam, xet gu koy composé, mooy xetu xel, xetu xol, xetu nu ko yaa soxna waxe ca ikma ba, ak xetu jàpp naa waaw bu da xetu làmmañ, waaw, ak xetuk làmmañ, xetu gémmañ, xetu làmmañ, xetu xel ak xol. Nee na xetu gémmañ, taaru gémmañ lan mooy ak taaru xar kanam. Nee na taaru xar kanam li koy génne mooy muuñ, mooy ngay muuñ di rafetal sa kanam, ku la gis sopp la. Maanaam taaru gémmañ, taaru làmmañ, taaru làmmañ mooy wax dëgg, mooy xetam gu neex, mooy parfum. Taaru gémmañ mooy bala ngaa wax nanga ko yëngal bu baax a baax ba xam li ngay wax bu génnee. Xam nga ay nit ñoo xam ñi ngi nekk ci problème boo xam ne ay nit a ngi faatu, ay nit di dee, te Kader li mu wax lu ne mën na ko cee fekk, lu ne mën na ko cee fekk. Ay nit ñuy dee, ñëpp jaaxle, nit ñi ñëpp seen rangoñ yi ak seen dënn yi, ñenn ñi seeni baay jaaxle, seeni yaay jaaxle, xale yi jaaxle, di def def bi nga bëgg loolu, rien que nga bëgg koo seppi état bi. Bi muy wax sax mi ngi tudd ay takk der ak ay benn secteur ci ñooñu, mais li mu bëgg a wane rek mooy échec gouvernement bi, état bi, lépp ci état bi la. Far nga daanu ci kàmb goo xamante ni kan ngay jox loxo, kenn du la jox. Nga fakkastalu ci waxtu woo xamante ni tase woo ku la mën a yëkkati, faaw ñu bàyyi la rek nga tëdd ci kàmb gi. Tëdd ci kàmb gi mooy di tuumaal ay nit lu dansé. Réew mu toll ci problème bi nu gën a metti ci problème bi mooy problème mu accident, problème mu ñuy dem ci géej gi, loolu metti lool. Nga ne ay nit am na ci booy boo xam ne nee na la man danoo dem fee, li tax ñu jàll danoo neexle fi, biñ dikkee ñeenoon da ngeen di neexle. Loolu sëñ bi lu garaaw a garaaw la. Kon li ngay bëgg a wax mooy ñii dee ci géej gi, ñii ñoo tax ñu dee ci. Loolu nag lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw la. Gis nga woykat ba waxoon na ko de, yaanu saf. Te yéen ñii di toog seen TV ñu bari Bougane da leen di sacrificer rek, ñooy leen wax lu leen neex. Démb toj nga télé bi ni nga def, waaw noonu rek laa ko bëggee. Xoolal Ndey Astu, Ndey Faatu Njaay, Ndey Faatu Njaay, Ndey Faatu Njaay, Ndey Faatu mënatu ko classé ci journaliste koo xam ne day critiquer rek état bi. Dëgg la, état bi war nañ leen di critiquer, noo war a toog sax di leen critiquer, di leen xool, mais du lépp nag. Bu fekkee da ngay critiquer tamit, du lépp nga leen di critiquer. Lenn li tamit da nga cee war a màndu, ndax loolu mbiru état la. Bu dee ci mbiru politique nga wax ci, mais mbir moo xamante ni yow amoo ci benn preuve, boo amoon preuve sax du leer. Diw rek moo ma wax benn waaye nee na ma nangam, loolu la ay source journaliste di jële source am, noonu la journaliste di jële source am.
Gis nga, wax dafa am ñett: dafa am wax joo xam ne dañ koy wax, am wax joo xam ne dañ koy jege, am wax joo xam ne dañ koy junj. Am na ci mbir yoo xam làmmiñ du ko laal, am na ci yoo xam ne dees koy misaal, am na ci yoo xamante ni nag kenn du ko wax, dañ koy noppiwaale. Bu fekkoon ne nit ñi lu nu xam rek wax ko, kon jàmm du am. Bu fekkoon lu nu xam ci lu nu war a wax rek wax ko, kon jàmm du am. Te dañoo wax ne ñaara ngi nii: bëgg wax dëgg ak wàññi dëgg. Ñaari yaa soxna nee na ci ikkima bi li muy jural nit ki mooy man de ni ma ko xamee rek, ni ma ko waxee dëgg rek laay wax, man bu ma ci doon dee damay wax dëgg. Loolu li muy jur ci nit ki mooy ak ñàkk teggin la, du lees xam wax ko. Man dama bari kersa, damay wàññi, damay def nangam ba wàññi loo xamante ni dëgg la, lan ko waroon a jàllale jàllale ko. Loolu lan lay wàññi ci nit yi? Moo dee wàññi nit ki ak naafiq lay def, naafiq. Dëgg kenn du ko kii, kenn du ko wàññi, waaye du dëgg yépp tamit la ñuy wax. Moo tax tey jooyal sa bopp foofu nga tëdd noonu, fa ngay fanaan tey. Ña la fay wettili du doon say xarit de, duñ doon say àndandoo de. Ña lay wettili duñ doon say àndandoo. Te lii xale yi dafa mel ni seen gémmañ dafa barke, ndax lii moom waxi dof la, moom du waxi xam-xam. Bu fekkoon na nga wax loo xam xam-xam la ñu jël la téye la ci wala ñu def la rek, dina mën a metti ñëpp, mais lii moom waxi dof la. Te la xale yi waxoon, maa ngi xoolaat barki démb beneen kii boo xam ñoom ñaar ñooy jokkalante, muy Sen TV ak Sans Limite, ñooy jokkalante ay kàddu. Moom ñooñu moom xeexalatuñu état bi wala nit ñi, ñoom ñaar ñi leen xeexal, état bi ak Sen TV. Ñoom ñaar daal ñooy jàmmarloo, bu kii xëyee wax, bu subaa kële tontu, bu kële. Gis naa koo xam ne sama xarit la ndeysaan, ku ma faa ngóone, waaye ngóone wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a soppaliku comédien, ndax dem jënd ay nen indi ngir bogaan ak yooyu. Yooyu dëgg la, journaliste dina kaf nit la, dina kii, mais nag bu mu soppi mbir mi comédien. Nit ñi dafa am ci ngóone lu wisaas buñ koy xoole. Jàpp na ne information bu ñëw rek bu dëgg wala bu gaaw te teel, ngóone moo koy indi. Kon xëy na kaf gi lu baax la, waaye nag yëg ne journaliste nga daal, loolu it lu kii la. Dama gis ñoom bi ñi ñu tudde leen kër dof yi. Ma gisaat émission bu am seen fee nu mu tuddati, Sen TV déggal Sans Limite, ñu tuddee ko kër nand tey. Ñaari tur yi benn baaxu ci. Yonente bi daawut bëgg tur woo xam ne da ngay tagg sa bopp ba mu ëpp, ak tur woo xamante nii da ngay ñaawal sa bopp ba mu ëpp. Te yéen sax ñii sax kër dof yi sax ñoo xaw a tane, ndax kër dof yi nit ñi ñoo leen ko tudde, yéen nag yéen a ko tudde seen bopp. Nga tagg sa bopp, loolu it kenn xamu ko. Tagg sa bopp mooy li Bougane di def rek, gëm sa bopp. Loolu it jàpp naa ne war nañ koy seetlu bu baax. Mbiru journaliste daal xaw na doy waar tuuti daal, xaw na kii, waaye lu amana am rek. Kader, dëgg-dëgg ñu ngi lay wax ne la yaa yeew sa bopp ci buum gi de, yaa sa bopp. Léegi nag xoolal nooy ficcee sa bopp, nooy ficc pour génn ci kii bi. Waa APR yi dañuy kii nit ñi rek, dañ leen di dugal rek, wax ngi leen yéen lañu yaakaar, yéen a dese xeex bi nangam, mënatunoo xeex ñoom. Mais buñ xeexlu journaliste yi dugal leen ngeen yàq seen carrière. Ah, tey yow am nga yeneen problème yoo gën war a mën a gën a lijjanti tey, sa famille, sa nangam yooyu da nga leen di choisir, ah, di leen bàyyi xel, di leen bàyyi xel. Affaire yi du affaire doole, affaire xel la ak esprit ak xam-xam. Bu doon doole moom sëñ bi Kader moom kon day dem ci làmb ji kii. Kon loolu rek mooy mais affaire fi la teg du affaire xam-xam moo du affaire doole moo tax ñu teg la ak booy jantal ak miis ak yooyu teg la fi mooy xalaat, xalaat bu xóot bu yàgg boo xamante ni da nga noppi. Dañoo wax ne ni ñuy jàng wax noonu la ñuy jànge noppi. Am baat yoo xam moom noppi ci daanaka mooy tontom, mooy kiyam. Te mbir yi tamit du mbir yëpp la ñuy commentaire, dafa am mbir yoo xam du mbir yëpp la ñuy commentaire. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nañu mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.